War a am si dimanche bii di ñëw fii ci arène nationale. Mu nekk na combat boo xam ne jeunesse la ak expérience, genre combat yooyu, jeunesse ak expérience, yow nan nga koy jàngatee?
Waaw, làmb la rek. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli suma sant suñu ñaari waajur, di sant waa axlu làmb yëpp. Daanaka làmb moom làmb la rek. Xam nga daanaka Balla Gaye def na lépp lu mu war a def si làmb, waaye dafa dajeeg, dafa toll fu mu ne nii Boy Niang fi mu toll nii dafa toll fa Yékini tolloon ci diggante ak mag ñi la toll. Kon confirmé moo ko war. Waaw, Balla Gaye nag fi mu ne nii dañ ko dugal si làmb ji parce que Boy Niang dugal na ko si làmb ji ndax benn première signature contrat bi, moo tax làmb ji du yomb.
Du yomb.
Déedéet.
Naka du yomb? Si naka, foo ko teg?
Non, si yëpp rek. Parce que tey jii nii Balla Gaye xam na li koy may ndam. Moo tax dem na ko liggéey ji. Boy Niang xam na li ko war a may ndam, moo tax muy confirmé. Loolu la demee.
Loolu gëm-gëm bi Boy Niang xam ne day daan Balla Gaye 2, loolu lu tax?
Ah.
Gëm-gëm bi Boy Niang 2 xam gëm ne day daan Balla Gaye 2, loolu lan la?
Waaw, xam nga loolu décision la quoi, parce que fi mu toll si làmb te ñëpp nee nañ mënul daan luur te dugg na si ñaari yoon échec, kon dafa war a confirmer si digganteem ak Balla Gaye. Waaye nag kay ki muy bëreel loolu Ko kenn du ko waxati.
Ki muy bëreel mooy kan? Mais wax
Balla Gaye li mu def si làmb daanaka suñ génération bi am kenn amul kenn ko def.
Lan la def?
Loolu lépp lépp lépp, maanaam li ñu def si ay at. Moom dafa ko def si ñaari at. Waaw, ba nekk roi des arènes, waaw.
Mais Balla, lan moo ko war a may ndam si kaw Boy Niang 2 bu arbitre bi sifflé?
Loolu moom mënu ma ci sori moom, wax dëgg Yàlla. Damay ñaan Yàlla rek ñu bëri ko si jàmm, que le meilleur gagne. Waaw.
Bu ñu bagaaree?
Waaw, xeexu métti la, parce que kii day xeexu règlement, kii du xeex xeexu règlement. Kuy xeex laa ak ki nga xam day xeex jam. Doo dañoo bokk seen xeex du bokk quoi, waaw.
Kan moo mën si bagaar nga yaakaar?
Bagaar, bu dee bagaar xeexu laaw, da nga naan mo kii ni Balla Gaye moo mën, waaye bu dee xeex normal, kii moo mën.
Waaw, Boy Niang moo Bu jàppante amee?
Boy Niang moo mën xeex normal. Boy Niang bu jàppante amee moom, Balla Gaye moo am chance.
Moo ëpp chance.
Waaw.
Balla Gaye moo ëpp chance bu jàppante amee.
Bu jàppante amee, waaw, moom chance.
Mais Boy Niang daal gëm ni daal moom day jàpp lu bëre.
Waaw, xam nga li tax ma wax loolu? Dafa nekk ne tey jii nii Boy Niang ñi mu bëreel yëpp du la may nga yegg foofu noonu. Loolu tax ma gëm ne mun nañ sama jàppante, parce que Boy Niang day fiir ci làmb, loolu la tax.
Léegi bu arbitre bi sifflé, Boy Niang taxaw, Balla Gaye 2 taxaw, loolu lan nga gis? Kan moo war a njëkk a dem?
Gaw ma ko, gaw ma ko. Balla Gaye du bàyyi mëninam te Boy Niang itam du bàyyi mëninam.
Yow da nga gëm ne Balla day jëli Boy Niang?
Loolu laa ragal te gëm naa ne sax loolu mooy am, parce que Balla Gaye du bàyyi mëninam.
Mais est-ce que loolu wóor na?
Non, loolu moom ak ma encadrement ñu ngay xool lu ko luñ ko maanaam lu leen doy rek ñu ànd ceeg moom.
Mais yow da ngaa gëm ne Balla day daw jëli Boy Niang?
Non, dama ne du bàyyi yoonam parce que ñëpp moom lañ ko xamee. Du ko bàyyi.
Du ko bàyyi.
Déedéet.
Day attaqué.
Loolu laa gëm.
Boy Niang ndax muy jëli Balla?
Non, ça dépend ak na mu koy jëli jee.
Nan la ko?
Parce que Boy Niang day bële, day jëli ji. Mais daa am balaa moo jëli day def lu leer ba pare soog a jëli ji. Il faut mu doon la chargé la benn coup ba mu dal mu soog a ñëw, waaye du ñëw si aveuglement, déedéet. Moom ndox du bëre moo mel noonu, dafa nekk koo xam te ne day liir combat, waaw.
Ñu bëri nee nañu pour Boy Niang daan Balla, il faut mu bagaar ak moom bagaar bu saf saf. Loolu ànd nga si?
Waaw, loolu mën ta ñàkk parce que dañuy seet ne combat Balla Gaye yi mu ñàkk yëpp, ñi mu bëreel ba ñàkk ko, dañ ko andi si bagaar. Looloo tax ñu ne ko il faut mu xeex ak moom.
Yow combat mën na nii?
Yaakaaruma ko de.
Yaakaaroo ko?
Wax dëgg Yàlla.
Blessure par abandon mën na ci am?
Non, gëwuma ko tamit. Man daal gis naa ci bëre ba daanu. Waaw, gis naa tam mun na nekk tam dóor mu daanu.
Door mu daanu.
Waaw, yëpp mun na ci nekk.
Kaaw mun na am si
Mën na nekk si làmb ji, waaw. Yooyu yëpp mun na ci nekk. Dama ne mën nañu am bëre ba kenn daal sama, waaye mun na kaaw tam mun na ci am, parce que làmb kaaw moom day ñëw aveuglement rek, waaye kenn du ko yóbbu ànd doo kenn du ko yóbbu làmb ja.
Combat bi ni ko Sénégalais yaakaar, ragaloo mu am déception?
Waaw, bu amee lu ñuy xalaat rek dina am pression, parce que temps bi dafa gàtt. Parce que mooy 10 minutes pour mbër cons ko dafa yomb. Loolooy problème bi.
Loolu mooy problème.
Waaw.
Kon ragal nga combat bi mu jëyee lu naqari Sénégalais?
Waaw, bu nekkee ne tey jii nii dañoo am yaakaar ne tey jii Balla Gaye la mu doon def bàyyi na ko. Ñëw taxaw. Parce que ñëpp xamee wuñ ko si loolu noonu. Moom tey gëwuma ko sax, parce que dañ ko comme ni mujjee communiqué combat bi passé nii. Seen centre comme combat bi passé, ndax dina ko carrément du ma sama dinaa la ko war. Loolay problème bi.
Kan mooy sa favori?
Non, favori moom dañ Balla Gaye lañ koy jox parce que moo yàgg si làmb. Waaw.
Mais Boy Niang, combat bi defet waru ko de, nga échoué si Tapha Tine, échoué si Lac de Guiers 2.
Waaw, xam nga làmb moom daanaka moom fi mu yegg nii dafa toll ci passation. Def na passation échec, defaat passation échec, dafa war a réussir bii nii.
Dafa war a réussir.
Waaw, te xam na li ko may, moo tax mu ngi koy liggéey.
Bu réussir lu muy mel?
Ah non, xam nga moom parce que daa yegg sommet. Parce que moom fi mu lem fi ñu toll nii ci làmb, dañoo toll ci loo xam làmb yi dañoo manqué ay luur.
Te moom il faut mu secondé gars yi, mën ta ñàkk. Parce que booy seet mbër yu mag yi baneeku dem, li si des bëreetul. Parce que booy seet Bombardier, li ko dese si làmb motul 2 ans ba 3 ans. Eumeu Sène seen ginnaaw, Gris Bordeaux seen ginnaaw.
Dëgg la.
Léegi loolu tax ñoom mënuñu yàq parce que mënatuñu wàcc quoi. Mais il faut ñu bëre seen biir.
Défaite si kan la gën a bon, Balla ak Boy Niang?
Ñoom ñaar ñëpp.
Mais am na si ku gën a bon?
Non, ñoom ñaar ñëpp.
Ah.
Ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp, parce que kii dafa dugg Géejawaay, daan fa, daan ay mbër yu bëri.
Daan rakkam.
Daan ay mbër yu bëri foofu.
Waaw.
Waaw. Kon loolu bu fa amee defet day métti.
Day métti.
Boy Niang dugg si luur yi ba mu duggee ba léegi amul benn luur bu mu daan. Kon moo tax ñoom ñaar ñëpp lay métti.
Victoire fan la mën a yóbbu Boy Niang?
Fépp la koy yóbbu.
Waaw. Victoire fan la mën a yóbbu Balla Gaye 2?
Day confirmer rek.
Day confirmer.
Waaw, day confirmer rek.
Day confirmer.
Waaw.
Caxabal bi suuf bi Boy Niang di def, est-ce que mën na ko def Balla Gaye 2?
Non, seen tànk yi dañoo méngóol parce que gauche lay def, kii droite lay def.
Ah.
Man gëmmu ko fa, caxabal mënu faa feeñ.
Caxabal mënu faa feeñ.
Yaakaaruma ko.
Mbot mënu faa feeñ.
Mën na nekk kañ, parce que comme gauche ak droite la. Mbot mën na fa am.
Mbot.
Waaw. Mën na fa.
Quatre appuis mun na am si combat bi?
Man ak mën a am te mën sax mënoo ci gën a yomb sax.
Quatre appuis.
Waaw, mën na caa gën a yomb tamit.
Benn mbër bi rëpp.
Waaw, mën na nekk.
Nan la mën a rëppee, Tidiane Faye? War ma ko.
Non, mënuñ ci wax dara.
Ah Tidiane, dégguma loolu, yow rek yaa ko wax.
Loolu mën naa nekk.
Quatre appuis.
Waaw. Dara moo gën a yomb si làmb. Te booy seet combat waaw poids lourd yi pour jël wàllu kat am dafa jafe.
Ah.
Waaw, loolu lay problème bi.
Jërëjëf le professeur de Lansar.
Waaw.
Mais yow foo toll nag, gars yi na ma
Maa ngi déglu gars yi, mais Zoss na jël avance bi, te wax na amul adversaire, am na adversaire, na jël avance bi.
Zoss na jël adversaire, na jël avance.
Na ne amul adversaire.
Waaw.
Na jël avance bi.
Bac Seras ñu ngi dox combat, pare nga pour Bac Seras?
Bon, man pare naa pour mbër yëpp, man sibla ma benn mbër, waaye Zoss daal yoraloon na ma bor, dama ko fay.
Da ngaa xiif Zoss.
Waaw.
Jërëjëf le professeur.
Jaajëf.
Ana le Siteu le phénomène?
Waaw, mi ngi fi, mi ngi noppalu actuellement di may Ñëpp a ngi fi, ñu ngi si jàmm baax.
Ana Nesta Balen? Ana Sène la machine?
Waaw, ñëpp a ngi fi, ñu ngi si jàmm baax.
Le boxeur de Lansar.
Jaajëf.
Mais Lansar mosoon naa neex.
Ba léegi naqar ba léegi mi ngi fa.
Mais Lansar mosoon naa neex.
Ba léegi mi ngi fa, mi ngi neex ba léegi.
Jamonoy Kaaba.
Waaw, loolu dëgg la.
Wërsëg ba nekk foofu. Lan moo waraloon loolu, union boobu ngeen amoon, union boobu?
Loolu ndaw lañ jugandoo rek.
Waaw.
Mais ba léegi nii Lamsaar yi amul benn mbër, amul benn écurie bu ko am. Lamsaar ngay dugg foofu di bëre, bëre foofu ñetti 10 grands combats yi ndaw. Lamsaar rek la am.
Ana fils de Max?
Ñoom ñëpp a ngi fa, ñu ngi ne, mi ngi ne taxaw.
Mais daa mere, daa fanaanoo mer de. Daanu fi daanu.
Moo tax mi ngi liggéey lu métti.
Ana Super Étoile?
Ñoom Super Étoile nag ñëw na fan yii, waaye xam naa fii ak fan rek da ngeen ko gis ci télé yi, incha Allah. Waaw.
Mais Lansar namm nañ leen.
Waaw, ñu ngi lay ziar
Ana grand Max Mbargane, lan ngay wax si Max Mbargane?
Mon père, suñu père la, suñu père la.
Waaw.
Écurie bi daanaka fu mu toll fii tey ji moom la.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy ziar bu baax.
Mais mënu ma la bàyyi saa nga wax si sa coach Aline Diop, ndeysaan.
Moom dañuy ñaanal, dañ koy Dañ koy ñaanal fi mu jëm gën a ko fi mu jógee.
Yàlla xare aljanna. fi mu Amiin.
Parce que kooku def na si ñun lu ne.
Ana président Cheikh Niang?
Ma nga fa.
Président bu tabe bi. Ndeysaan, jërëjëf.
Aja daaw.
Jërëjëf Tidiane Faye. Tidiane Faye moom.